Sentel bi, Sentel numéro 2 bi, Tidiane Faye andi ko. Sentel numéro 2 bu Lansar.
Suñu doom la, di xale bu baax, di xale bu yaru. Mu ngi ne toog te boo ko fekkee ci chaîne
Waay.
Ah, technicien bu mag la. Muy suñu doom Babacar Mbaye bu Bécaye Mbaye. Mu ngi ne xale bu yaru. Boo xamante ne bu guddee bu
Burxaan, noo gisee sa mbër mi tey?
Waaw, xam nga mbër mi, kenn du wax ne amul compétition, parce que dafa ànd ak Siteu, ñu def seen préparation ba préparation bi jeex, Siteu dem gagné Papa Sow, mu àndaat ak Reug Reug ba préparation bi jeex, mu ñëw ànd bëreeg Sa Thiès. Kon kenn du wax ne amul compétition. Préparation bu baax am na ko. Tey aussi il est serein. Kenn ku nekk gis na ne ànd na ak xelam ñëw ci làmb ji par rapport ak Coly Faye bu njëkk bi daan gis. Kon tey li des rek mooy xaar tuuti, dans quelque temps mu def résultat, ñu dem ñibbi.
Mu bëre fee Ada Fass daanu, loolu lan lay def tey?
Waaw, loolu da koy rectifier waat, parce que yow Coly Faye xam nga ni mu daan mel ci ay xët-xët, ni mu daan mel ci fukk. Tey jii il est très serein, ànd ak xelam, yaa ngi dégg, ñëw toog, xam ni dafa am lu ñu amel Caaroy Géej te moom ci boppam moo ko war a indi. Kon nag ñu ngi xaar dans peu de temps Yàlla dimbale ko mu daan ci jël bu set wecc ba amul benn werante, sans blessure, ñu ñibbi def victoire bi à Caaroy. Waaw.
Bu ko Pape Ndoye laalee, est-ce que du daw du ko jëli?
Waaw, mais loolu mënut a ñàkk. De toute façon, c'est par un entraînement intensif que le meilleur gagne. En tout cas, il s'est bien préparé. Li des, le moral aussi est bon. Kon nag li ñuy xaar rek mooy mu def un bon résultat.
Dégg nañu Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaaw, verdict bi dañ ko kaase, loolu am na wala amul?
Non, Baye Mandione ak Jaxaaw, Jaxaaw lañu yokk victoire.
Jaxaaw lañ jox victoire.
Waaw.
Mais Baye Mandione Junior mu wax ne dañaa kaase verdict bi, loolu yow en tant que manager
Non, loolu moom moo koy wax, mais man li ma la wax loolu moo compte, parce que notification bi li ma la wax moo ci nekk, waaw.
Ana Boy Niang 2?
Boy Niang 2 mi ngi fi.